Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi suivre suñu kër gi di As-Samadiyya TV, mu mel ni tey ñoo ngi fii ci Daaru Moxti di dëkkub Maam Thierno Birahim Mbacke. Mu mel ni ñoo ngi ci pencum Cheikh Abdourahmane Mbacke. Tey nag ñu ñëwoon rek ngir wone liggéeyub Cheikh Abdourahmane Mbacke, lenn ci daara yi nga xamante ni taxawal na ko fii nga xamante ni mooy ci Daarul Moxti. Incha allahu rabbi, su ko defee ngeen topp ñu rek, ñu ànd ak yéen ci liggéey boobu, fas yéene dem ci daara june rek, waxtaan ak sëriñ daara ba nga xamante ni moo fa nekk ci daara ji, naka lay doxee. Kon bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di siyaare bu baax a baax mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, di siyaare itam mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw fii ci daara ji di daara Sëñ Abdourahmane Mbacké, di daara joo xam ne it borom bi mu ko sañcee ba noppi, maanaam bi mu ko tabaxee ba noppi, toog na ab diir di ci xalaat ngir tur bu mu ko war a tudde. Gannaaw bi nag xëy na gi toq ci xelam mu tuddee ko Saadatu Tulaab. Saadatu Tulaab nag am na téere boo xam ne Sëñ Tuubaa def na ko mu tudd Saadatu Tulaab. Li muy tekki nag mooy texe ak étudiants yi, maanaam ñi nga xam ne ñooy jàng, suñu borom defal leen ak texe. Loolu la téere bi, noonu la daara ji tudd. Muy daara joo xam ne itam bokk na ci daara yi nga xam ne moom nga sëñ bi mujj a sanc, moom nga sëñ mujj a taxawal. Naam, am na yeneen daara yoo xam ne nii def na ko, waaye daara ji moom nga mujjee def. Daara ji biñ ko sancee léegi daanaka mi ngi toog ci 2 at, 2 at ngay teg, waaw, bu ci teg bëriwut. Waaw, am nañu fi mokk alxuraan moom. Waaw, am nañu fi mokk alxuraan. Xam naa gum gàtt gàtt fi mokk ci diggante biñ fi ñëwee ak léegi war naa jege 10 personnes biñ ko sancee ak léegi, waaw. Waaw, même dafa nekk ñaari pàcc, am na ñuy jàng alxuraan, am ñuy jàng xam-xam. Ci biir daara ji am na ñoo xam ne alxuraan nga ñuy jàng, am ñoo xam ne xam-xam nga ñuy jàng. Waaw, yaar yëpp am na ci biir daara ji. Waaw, dongo yi dañuy yalwaani moom. Ci kaw yalwaan mi itam niñ ko programme itam mooy su dee bis yi nga xam ne bis yi jàng la, comme samedi jàpp tey ji ba talaata, kon yi nga xam ne ñooy jàng xam-xam ñoom ñooy yalwaani. Suñ àggee nag àllarba jàpp àjjuma nag, gone yi nga xam ne ñooy jàng alxuraan ñoom ñooy yalwaani. Noonu nga xam ne noonu ngañ ko programme daal, noonu ngañ ko tëralee daal. Ndax la tax ñu def loolu yi, dañuy xam ne gone yi jàng alxuraan suñu yalwaanee ci bisu jàng, faaw seenum jàng day gàllankoor. Te bu dee kii jàng xam-xam nag moom mën naa fexe ba jàng téere yi mu war a jàng, dars yi mu war a jël, te du yàq dara ci yalwaan yi mu war a def. Waaw, fii moom benn yoon nga fi mos a ñëw. Tax moom bi liggéey bi noppee daal moom seet si woon na ko. Bi mu ko seetsee itam, bi mu ñibbisee itam, ci la ma jox ndigal ne mën naa ñëw sanc ko. Ndax ne moom biñ koy sanc taxul mu ñëw fi daal, moog daar moog jàkka ji lañ boole sancandoo. Waaw, moom de buñ ci doon def jeexit, maanaam buñ doon wax ci moom dana yomb lool. Ndax moom ay mbiram man dama koy delloo ci mbiri Serigne Touba. Doxinu Serigne Touba moom moo nekkoon doxinu Serigne Abdourahmane Mbacké. Boo ko xoolee ci daara ji rek, Serigne Touba fu mu mës a sanc, la mu fay njëkk a def mooy daara ak jàkk. Fii boo fi gisee nii rek da nga xam ne loolu it màndarga la, ndax gis nga fi mu def daara ji ak fii jàkk ji nekk te gisoo fi benn kër. Loolu it ci doxinu Serigne Touba la bokk. Ni méthode bi nga xam ne moom nga Serigne Touba doon yare itam, ba tey méthode boobu it moom nga teg di ko yare. Ñi nga xam ne jàpp ne mën nañoo mokk alxuraan, yóbbu leen ci daara yi ñuy jàng. Ñi nga xam ne jàpp na ne mënuñoo mokk alxuraan, mu yóbbu leen ci tool yi ñuy bay. Ñii mu ngeen di sikkarloo. Ak bi ma ko seetoo daal ci ni Sëñ Tuubaa daan doxale daal ci ab yarinam, maanaam génnut ni Sëñ Abdourahmane di doxe ci wàllu googu. Waaw, moom daal moo ko doon tënk dama naan ci misaal daanaka rek moo ko ñëwee woon dama naan xarfan bi xarfin, maanaam xaraf ci kaw xaraf ga daal, ma daana mel wuti wut ak moom dara daal. Waaw, loolu daal xam naa ko ci moom. Waaw, xam naa, waaw, macha Allah, xanaa di ngeen sant bu baax ci déplacement bi, di ngeen jaajëfal, di ñaan sunu borom site bi fu ngeen bëgg mu yegg fa, yàlla na ko fa yàgg yeggale. Di ñaanal si Abdourahmane, yàlla na sunu borom yokk ay leeram te taas ci barkeem. Di ñaanal si Abdou Lahad mi nga xam ne moo toog jataay bi, si Abdou Lahad Mbacké, moom itam sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool ak njaboot gi. Loolu lépp loo xam ne waajuram mu tedd bi bàyyee na ko ko, mu yeggale ko ci nam ko bëgg a yeggale. Xam naa mbokk mi doon na laaj daara ji ñaata personne ñoo fi nekk. Waaw, loolu itam xam ne dañ ko fàtte ci, waaye barki dem bi ñu ko laajee, yaakaar naa 292, 292 mooy boo boogee ñuy jàng alxuraan ak xam-xam ñëpp, 300 yu manqué 8 mooy lim bi ne ci daara ji, ñëpp ñëpp rek nga toll.
Ci daara ji rek la ne, bokkul ak yeneen?
Waaw, bii rek ñu féete fii rek moom ñoo mooy lim bi toll foofu nga toll, waaw. Bokkut ak yeneen yi nga xam ne ñoo ne ci yeneen daara yi sëñ bi. Ñu ngi leen di sant bu baax nag, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla na ngeen suñu borom kattanal fépp fu ngeen bëgg a yegg ngeen yegg fa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Mbokki daara As-Samadiyya, ñu ngi leen siyaar baax.
Ñu ngi ziar baax.
Kay di tubal ñëpp, di jéglu ñëpp, ñaan suñu moom defal ñëpp jàmm ak tawfeex ak sutura.
Amiin.
Kër googu tamit ñu ñaan suñu moom taxaw ko ngeen ngi taxaw, sàmm ko.
Amiin.
Aar ko ci baaxu Sëriñ Tuubaa.
Amiin. Tur bi naan la?
Yaa ngi tur bi Sëriñ Fallou Gueye.
Sëriñ Fallou Gueye.
Sëriñ Fallou Gueye, waaw.
Sëriñ Fallou, ñu ngi lay ziare bu baax.
Waaw kay, ñu ngi leen siyaar baax.
Mu mel ni tey danoo ñëwoon nag doon def ay gëstu ak ay laaj. Ñu leen doon laaj rek daara ji, maanaam ab doxinam, naka ngeen di doxee.
Waaw, daara ji de xam naa mën nañoo wax ni xëy na mooy cosaan, bu dee am na daara yu ko jiitu tamit xëy na mën naa bañ a bari. Waaye daara ji dañuy wax ni xëy na daal mën naa bokk ci cosaan yi.
Ci cosaan.
Ndax daara ji, waaw, bañ koy taxawal yaakaar naa lu mel ni benn néegum ñax nekkoon fi, dem ba nekk ñaar. Nga xam ne sax booba sax xëy na amutoon mbaar moo xam ne mën nañ fi daan jàng, dañ ko defoon ci beneen barab boo xam ne fa lañ daan jàng ji di ñëw fii di fi nekk. Nga daa am beneen barab bu ñu daan dem di jàng di ñëw fii, nga xam loolu xaw naa diire. Waaye lu ci mën nam daal, daara ji xëy na bokk na ci cosaani sëñ bi taxawal. Daara ji nag moom yàgg na lool. Waaye nag daara ji moom am na ay jàngalekat yu fi nekk. Man nag bokk naa ci ñoom. Waaw kay, daara ji moom am na ku fi njëkkoon nekk ku daan wax Serigne Cheikh Faye.
Serigne Cheikh Faye.
Waaw, xëy na daaraam moom mi ngi fee ci ginnaaw bi mu nekkee fii ba nga xam ne mat na sëkk moom. Daa mujjoon yàgg dem. Am na daara ju yor ju mag tamit, bu mag ba tey. Ci ginnaaw bi nag xëy na lañu fi sëñ bi indi ñu nekk fi. Waaye du man kese maa fi nekk, man ak sëñ Mahmoudan Diop. Moom tamit fi la ko sëñ bi teg. Mu nekk ci kaw di fi jàngale, ndax daara ji daa am kaw ak suuf. Waaw, man nag moom damaa nekk ci suuf gi rek, moom mu féete ci kaw gi.
Ci kaw gi.
Waaw, moom mu féete ci kaw. Am na keneen ku fi nekkaat tamit koo xam ne xëy na moo féete woo xam-xam bi, muy sëñ Xaadim Mbay, moom tamit sëñ bi ko fi sampoon. Boole koog ñi jàng xam-xam, nga xam ne daal day nekk ñetti pàcc. Booy xool nga xam ne man damaa féete ci suufu terrasse bi. Sëñ Mahmoudan Diop féete ci kaw. Nekk faa ki donga yoo xam ne man damay jàngal alxuraan. Sëñ Mahmoudan Diop moom tamit dalay jàngal alxuraan. Sëñ Xaadim Mbay rek moom moo féete woo xam-xam bi. Waaye daara ji daal bokk na ci cosaani sëñ bi taxawal. Xëy na bu jiitu tamit yi koy jiitu du bari.
Du bari.
Waaw kay, waaw, xëy na bu jiitu yi koy jiitu du bari, ndax bokk na ci cosaani moom.
Macha Allah, sëñ Fallou, ci leeral yu am solo yooyu. Daara ji, xale yi seenum njàng, seen programme njàng naka lay doxee?
Waaw, daara ji xëy na programme mu njàng moom mooy li nekkoon cosaan bu njëkk rek. Mooy daara yi dem daan doxe bu njëkk sa cosaan ya, xëy na daara ji noonu lay doxee rek, muy dañuy jàng ci marax gi nii. Dañuy jàng. Buñ jàngee marax gi ba waxtu nodd gee, léegi ñu julli, bu ñëpp jullee tamit ñu doog a dem xëy na wuti loon jëfandikoo, muy yelaani reer. Ndax daara ji moom cosaan li mooy yelwaan, mooy cosaanu daara ji moom. Nga xam ne bu jullee gee ba noppi nag, nii nga gisee gone yi ñëpp dañu àndandoo daal dem wuti loo xam ne xëy na moom lañ jëfandikoo, muy yelaan jooju. Bu ñëwee tamit deuxième guddi gi dinañ jàngaat tuuti rek ngir mottali la desoon tuuti rek. Buñ jàngaatee tuuti rek daal di koy yemale foofa. Bu fajaree tamit ñu yeete waxtu fajar wi, ñu jóg comme ni ko daara yi daan defee rek. Buñ jàngee ba tari, bañ julli ba noppi ba def lan war a def lépp daal, xëy na ñu yeewee ko waat tamit sa njàng ma dallu tuuti ba waxtu ndékki wi jot. Boobaa tamit gone yi dañ koy dem fàggu jiwaat comme niñ ko baaxoo defee rek. Ndax moom daara ji loolu dafay nekkoon cosaan.
Dëgg.
Waaw, léegi bu yelaanee ba ñëw nag daal di tegawaat ci njàng mi. Jàngaat ci suba gi. Jàng jàng ba midi. Bay jub côté tisbaar yooyu rek. Waa tamit ñu yeewee ko waat ci njàng mi. Daal di dem dallu jiwaat.
Bu añ jotee tamit, buñ jullee ba noppi daal demaat wutiwaat lu xiwloo ci añ bi noonu. Buñ jëfandikoo añ ba noppi nag, ñu daal di sóobuwaat ci njàng mi ci ngoon gi ba tëkkusaan. Buñ jullee tamit day ñëwaat, mooy eggale ñu doon tari xëy na nafar ak yooyu. Buñ paree ñu doxal bind yi, dem ba waxtu wàcc wi jot ci ngoon gi, ba jant bi xaw a toll ci gel ak yooyu. Bu ko defee ñu dallu ba ginnaaw timis gi. Loolu moom mooy programme njàng moom. Waaw, loolu mooy yaakaar mooy cosaanu njàng yi njëkk yi rek, waaw.
Macha Allah, ci leeral yooyu, maanaam donga yi ndax ñoom par kañ la ñuy maanaam mokkal alxuraan ak ñan ñoo ciy wàcc, ndax at mu jot da ci am ñuy mokkal, am ñu wàcc, am ñu bind wala?
Waaw, moom daara ji moom noonu lay doxee, waaye bu dee daara ji daa bokkut ak comme daara yi internat yi nga xam ne xëy na ñoom dañu fixé. Bu dee daara ji moom waajur wi moom day indi doomam rek ci waxtu bu mu ko sentiree wala waxtu bu mu ko neexee rek, mën na ko fee daal di jële, te boobaa itam jël ga day jàpp ne comme na mu ko indi woon rek. Am na ñoo xam ne sax mën nga leen a jàngal ba am ci ñoom yaakaar lool, jàpp ne ñii ku leen bàyyi woon xëy na alxuraan ji dina rafet ci ñoom, ñu wattu ko wattu gu taw feexe. Waaye da ngay gis léeg-léeg waajur yi daal di ñëw xëy na am ci nun ak copp xandiku daal goo xam ni xëy na mooy seen jubluwaay. Boobaa tamit du leen ko bañal, dañ koy nangu, xam ne xëy na daa am leneen luñ yaakaar ni wala luñ jublu ca loolu, ñu ànd ci ak ñoom rek. Waaw, waaye bu dee moom njàng moom noonu lay doxee rek. Xëy na ñi wàcc moom dina bari, ndax xëy na ñu bari den, ndax daara ji nag moom comme ni muy dox, xëy na dina am ñoo xam ne dinañ wàcc, am ñoo xam tamit dinañ mokkal. Comme noonu itam beqi tamit, bind kaamil, yooyu yëpp dina fi am. Moom dina dox comme ni daara ji doxe noonu rek. Noonu yëpp moom dina ko def. Dina am ñoo xam ni dinañ jàng ba wàcc, am ñoo xam nag dañuy wàcc rek bàyyi. Am ñoo xam dinañ wàcc ba toll ci di toppaat ngir gën a rataxalaat njàng ma, xëy na foofu la ñuy bàyyee. Am ñoo xam ne dinañ xaar ba mokkal moom, ba mokkal beqi bind kaamil. Am na ñoo xam ne si noonu lépp la ñuy def. Waaye du tee am loolu lépp lañ koy def moom, dañuy mokkal, dañuy wàcc di mokkal, di beq itam, di bind kaamil. Moom noonu lépp moom dañ koy def moom. Xanaa kàddu yi mooy kàddu yi tàggatoo yeeg kàddu yi nuyoo rek, muy di ñaanal Sëñ Abdou Samad, suñu borom taxaw ko ngeen ngi taxaw.
Amiin.
Ba maam jooju nga xam ni moom mooy jàmbaar joo xam ne moom kiimaan la, muy Sëñ Tuubaa. Ñu koy ñaan rek fa mu tegoon tànkam rek bu teggee suñ ñu seen fa Sëñ Abdou Samad. Di ñaan suñu moom taxaw ko ngeen ngi taxaw. Waaye bu dee daara ji moom mooy liñ ci wax noonu rek, moom du tee nag moom comme ni daara yi cosaan yi doxe yëpp rek, muy wàllu jàng xasida yeeg wàllu di sikkar rek, wàllu yëpp rek daanaka dañ koy def. Am na Sëñ Abdou Rahmaan mi moom mooy taxaw gone yi ci wàllu xasida gi. Bu dee wàllu daara ji tamit, wàllu liñ aajowoo ci daara ji yëpp rek dañ koy def. Muy suñ sidloo mi daanaka yu bare bare dañ koy taxaw ci daara ji yëpp rek, loo xam ne yàlla na ñu war ko def rek, daanaka ñëpp a koy ànd taxawoo ko def ko noonu. Nga xam ne kon ni daara cosaan ni njëkk daan doxe daal, maa ngi suñ ci doxalinu cosaan woowee lañ nekkoon.
Te dañuy jàng xam-xam.
Waaw, dañuy daara ji moom daa ñaar ñëpp fi ànd nekk, muy kiy jàng xam-xam ak kiy jàng alxuraan. Ndax bay ji bay sëñ bi toog, bay jil Mbàkke la moom sax, Mbàkke Mbàkke la. Moo toog nii, waaw. Moom suñu jàng xam-xam la bokk. Booy xool ñu bari dañuy jàng xam-xam. Am nañu, waaye ñoom ñëpp dañuy bokk rek nekk ci daara ji, ndax daa am kun wax léegi ci njëlbeen ga ni sëñ Xaadim Mbay moom ma yor wàllu njàngum xam-xam mi. Bu dee wàllu njàng alxuraan mi nag, ñen ñaar ko seq, muy sëñ Mahmoudan Diop moom ñu wax ak man ni di jéem a sabal di wax ni ñoo yor wàllu njàng alxuraan, waaye moom lépp moom la fi sëñ bi daan boole rek, ki jàng xam-xam daana fi nekk, ki jàng alxuraan tamit daan, ndax daara ji bu dongee demee ba bari, day am ñu jàng xam-xam ñoo xam ne ñooy jàppalewaale comme jàngalekat bi nga xam ni du mën a dongee dina bari ci moom. Day am ñuy jàng xam-xam ci biir ñoo xam ne ñoom seenu mbaax ak seenu bëgg lu baax ak seenu bëgg liggéeyal sëñ bi mooy tax da ngay gis ñu jekki-jekki jëli dong ci biir di leen jàngalaale.
Macha Allah.
Loolu moo tax kon daara ji ñu jàng xam-xam ñu jàng alxuraan ñoom ñëpp ñoo fi bokk nekk, waaw.
Macha Allah, sëñ Fallou, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Daara ji nan la tudd?
Waaw, daara ji de sa cosaan la dëgg, Daaru Naxim la tudd.
Daaru Naxim.
Waaw, Daaru Naxim la tudd, sa cosaan la dëgg.
Ca cosaan la dëgg.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Fallou.
Waaw.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. As-Samadiyya TV mu ngi lay gërëm di la jaajëfal. Kon su ko defee rek ñu fas yéene dem ci yeneen daara yi nga xamante ni Cheikh Abdourahmane Mbacké taxawal na ko, incha Allah. Jërë ngeen. Waaw, ñu ñëw ñu fekk fii Cheikh Ibrahima Thian. Xam naa bala ñuy sori rek ci kàddu yi dañu koy nuyu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay nuyoo.
Macha Allah, tey ñu ñëw ci daara ji nga xamante ni ci daara Cheikh Abdourahmane Mbacké ci la bokk.
Mu mel ni daara ji daara ju mag la, bari na ay dongo lool. Mu mel ni daara ji am na ay programme nu muy doxee. Ñu bëggoon a laaj rek programme daara ji naka lay doxee.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare. Ginnaaw bañ sante suñu Borom subhaanahu wa taala, jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yoo xam ne daara ji moom daa bokk ci daara yi nga xam ne daara yi njëkk ci daara sëñ bi la bokk. Mën nañ ne sax daanaka moo ci jiitu ci daara boppam. Mbooloo mu bari jaar na fi, wax dëgg Yàlla, ñu bëree bëri jaar nañ fi. Ñu bëree bëri wattu nañ fi alxuraan, bind fi kaamil. Waaye doxinu daara ji moom daanaka rek mooy ni daara baaxoo doxee rek, daara yu njëkk yi. Daara la joo xam ne nii sëriñ bi amul, du ci laaj kenn dara. Moom boo ñëwee bëgg a njàng rek, li mu lay laaj rek mooy fexeel ba wut fooy def say yére ak say tëddukaay. Boo xasee am loolu moom, léegi moom amul leneen lu ñu lay laaj. Amul daal lu ñu warloo yow ci dara. Boo ñëwee, su fekkee alxuraan nga bëgg a jàngit, moom li ko tàmbalee ci fi ñu war a tàmbalee alxuraan ba baa ngay mokkal alxuraan ba baa ngay bind kaamil, lépp dañ ko fiy def. Bu dee xam-xam nga bëgg a jàngit, nekk noonu am nañ fi ñuy jàngale xam-xam. Waaw, loolu daal mooy programme daara ji daal. Amul loo xam ne dañ ko fi warlu kenn. Daara la joo xam ne nii dañ fiy jàng alxuraan ni ñu xamee woon ci daara yu njëkk yi, mokkal ko, beqi ko, bind ko. Loolu moom ba léegi ñu ngi ko fiy def. Ba jamono ji may wax yow, am na fi ñuy beqi, am na fi ñu mokkal, am na fi ñuy bind. Waaw.
Maanaam ci xayma rek, bu at mi jotee, ci xayma rek, ñaata donga dinañ fi mokkal alxuraan?
Waaw, loolu moom xam naa du neex a takk, ndax léeg-léeg lim bi ngay am mën naa bari, léeg-léeg mën naa bañ a bari. Waaye daal lim at mu jot moom dana am ñu bari ñu mokkal, dana am ñu bari ñu bind.
Ñu bind.
Waaw, ñu bind kaamil.
Dinañ beqi tamit.
Waaw, dañuy beqi it, waaw. Comme niñ baaxoo beq, nga xam ne da ngay jàng robo ji nangami yoon, dem toog fee bind ko te doo ko xool. Ba léegi ñoo ngi koy def ci daara ji.
Macha Allah, daara ji nan la ko sëriñ bi tuddee?
Waaw, daara ji nag ba léegi moom sëñ bi taxutoon mu wutal ko aw tur. Ba léegi daara Cheikh Ibra Thian rek la ñuy wax. Nit nga xam ne man maa ko njëkk, maa fi njëkk a tàmbale gannaaw bi mu kiyee. Daanaka tur woowu rek moo woy ci daara Cheikh Ibra Thian.
Moom lay wuyoo.
Waaw, daara Cheikh Ibra Thian.
Macha Allah.
Lañ koy wax.
Daara ji mu mel ni dongo yi dañuy yalwaani wala?
Waaw, dongo yi dañuy yalwaani, waaye nag luñ lekk rek lañuy yalwaan. Moom amul comme ni ñu ko xamee ci yeneen daara yi, di yalwaan di jox kenn wala dara, déedéet. Moom koy boo yalwaanee loo lekk rek. Yalwaan añ, reer, ndékki. Waaw, waaye moom amul lu ñu yalwaane leneen moom. Waaye lu jëm ci lu ñu wàllo, lu ñu xéewlu moom dañ koy yalwaan moom.
Dañ koy yalwaan.
Ñoom dongo yi, waaw.
Macha Allah, maanaam am na ñuy ñëw ci daara ji di fi indi ay ndimbal ak yu demee noonu wala daara ji moom?
Waaw, xam nga daara moom xaj na moom loolu du ñàkk ci daara moom.
Mënu cee ñàkk.
Waaw, loolu moom du ñàkk ci daara ndax Barab bu ñu jàngal alxuraan moom, ginnaaw ay jullit lañ moom, faaw rek léeg-léeg am ñu fi andi seeni ndimbal.
Dëgg la. Dëgg la.
Xañ na nag mën naa am na daal ñu fi andi léeg-léeg daal seeni ndimbal daal.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Waaw.
Dongo yi dañuy jàng xam-xam.
Waaw, dañuy jàng xam-xam.
Maanaam yan xeeti xam-xam la ñuy jàng? Dañuy jàngale tamit xasida?
Waaw, dañuy xam-xam moom, fànn xam-xam yëpp dañ ko fiy jàng. Ko tàmbalee ci tawxiid ak fiq ak tasawuf ak naxwu ak arab ak insa yeeg yëpp dañ ko fiy jàng. Xasida yi dañ ko fiy jàng di ko durus. Alxames it dañuy jàng di ko mokkal ak di ko durus ak yooyu.
Macha Allah.
Ak di ko yëkkati.
Ak di ko yëkkati.
Waaw, am na ay kuréel, waaw. Dam soosé ba léegi rek daanaka jamono ju ne ay kuréel dana fi am.
Ay kuréel am Maanaam jamono bu nekk rek ay kuréel dafiy am.
ak ndaw ñi. Waaw, jamono ju ne Dafiy am, waaw.
dafiy sosoo. Macha Allah, sëñ bi, ci leeral yu am solo yooyu. Xam naa télé bi di As-Samadiyya TV moo ñëwoon rek doon def maanaam ay leeral Ak wone maanaam liggéeyub Cheikh Abdourahmane Mbacké.
Waaw.
Waaw, te Cheikh Abdou Samad Mbacké moom ko.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla di ci liggéeyal lislaam bi. Di ci wone tamit njariñu lislaam.
Waaw.
Xam naa ban tàggatoo ngay def ak télé bi am te ni mooy As-Samadiyya TV.
Waaw, di ci sant bu baax a baax, di sant Serigne Abdou Samad ci taxawaay yi nga xam ne yàgg nañ ko dégg ci moom. Ci wàllu daara yeeg wàllu lépp lépp lu baax rek. Yàgg nañoo dégg ay taxawaayam. Ba ci bu yàggu rek ci sëriñ daara yooyu nga xam ne dañ leen a caabi da leen féete woon gannaaw. Dégg nañ jéego yam ca def. Ak yeneen yu bokkut ak yooyu yu baree bari yu ñu xam ci moom mu koy def ci daara. Te da ko def ngir sëriñ bi rek, ngir liggéey la ko sëriñ bi. Ñu ngi koy ñaan la suñu borom gën a yokk aw fanam, yokk ak wéram, te defal ko tawfeex ba li mu bëgg a liggéeyal lislaam, bëgg koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp, suñu borom jàppandal ko.
Amiin waay. Kon jërëjëf Cheikh Ibrahim Thian, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci leeral yoo am solo yi. Jërëjëf Thian. Mu mel ni daara ji ñu nekk ñu ngi toog ak ki nga xamante ni moom moo fi nekk di jàngal ndaw ñi alxuraanul karim. Xam naa bara ñuy sori dañu koy nuyu rek. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Waa kay sëñ bi ñu ngi lay fay bu baax.
Macha Allah ci
di nuyu mbooleem seen ñi nga xam ne ñu ngi seetaan seen bi ñëpp rek ñu leen nuyu ko ziar.
Macha Allah.
Waaw.
Sëriñ bi tur bi nan la?
Waaw, ndongale Abdou Diaw lañ koy wax waaw.
Ah.
Abdou Diaw.
Abdou Diaw.
Waaw.
Cheikh Abdou Diaw.
Waaw, Abdoulahi Diaw waaw.
Waaw, Cheikh Abdoulahi Diaw ñu ngi lay ziare bu baax.
Waaw kay ñu ngi delloo
Mu mel ni ñooy ñëw ci daara ji nga xamante ni daara Cheikh Abdourahmane Mbacké la. Ñu bëggoon a xam rek daara ji naka la aw doxinam di demee.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah. Waaw, daara ji de moom ci daara Sëñ Abdourahmane yi la bokk. Bokk na sax ci daara cosaan yi, daara ju xaw a yàgg la. May bokk na ci daara yi, daara cosaan la, bokk na ci daara yi gën a yàgg. Ba daara ju mag jële ca kaw sax ñu ko wax sant tulaab. Ci daara ji fii ci bërëb bi fi lañ toxoo dem foofa. Waaw, moom bokkoon na ci daara yi, daanaka ci daara yu mag yi la woon. Sëñ bi ñu jëwriñam bi ñuy wax sëñ Ceerno Jaxate. Sëñ Ceerno Jaxate moom fii mooy këram. Fi la féete woon nag. Ñenn ñi daan féete ci sëñ bi daan féete ñu jàng xam-xam. Ginnaaw bi nag ñuy jël ay muy ay wut ay jàngalekat ñu fi nekk di jàngoon alxuraan. Ba demoon na ba kii lool daal, ba nit ñi bari lool. Ba ginnaaw bi nag la ko sëñ bi yóbbu ñenn ñi fi newoon ñu bari, ñi ëpp ci ñoom sax. Ñoom la sëñ bi jaar la ñu nekk ci bërëb bële. Ñu nag ñoo fi desandi di jéem a wéyal liggéey bi. Waaw, ci ndigalul sëriñ bi.
Daara ji yow rek yaa fi nekk di jàngale wala am na yeneen i jàngalekat?
Waaw, am na ñeneen jàngalekat, waaye am na yeneen jàngalekat ci ginnaaw yoo xam ne dañuy jàppale. Waaye ñun ñoo ne ci bopp bi nag. Waaw, waaye am na yeneen ñu fi jàngale, ndax xam nga mbooloo mi fi nekk moom. Maanaam dëkk nekkuñu ñoo xam ne kenn moo leen mën a jàngal. Waaw, waaye am na ñeneen ñoo xam ne seen ñu ngi ci ginnaaw di jàpp ci njàngale mi. Njàngale alxuraan ak njàngale xam-xam. Waaw.
Macha Allah, daara ji donga yi dañuy mokkal alxuraan.
Waaw, moom kay dañu alhamdulilah ñu ngi ciy sant bu baax, waaye loolu moo doxin, dañuy bëgg gone di mokkal alxuraan.
Maanaam dañuy mokkal bind beqi.
Waaw, dañuy mokkal di beq di bind, ni daara cosaan yi doxee rek. Waaw, noonu lay doxee moom. Dañuy Mokkal di beqi di bind.
Noonu lay doxee.
Ni daara daan doxee, daara cosaan yi doxee rek waaw.
Dañuy jàng xam-xam.
Waaw, dañuy jàng xam-xam nag. Waaw, ku mokkal ba toll ci beqi rek. Foofu fi lañu tàmbalee njàngum xam-xam mi. Waaw, bu ñu mokkalee ba noppi rek ñu tàmbalee jàng xam-xam. Daanaka daara yi wenn doxin woo rek la. Suñ tollee ci beq dañuy boole beq ak tàmbalee jàng xam-xam. Waaye suñu jàngal alxuraan moom, bu dee koo xam ne am xelam jàpp na ne mën naa mokkal moom, alxuraan kese rek lay jàng. Bu ko defee nag bu kiiwut, bu dee koo xam ne xel mi dafa naqari moom, bu wàccee rek mën nañ ko daal di jàngal xam-xam. Waaw, bu dee koo xam ne am nañ ci moom yaakaar moom, bu mokkalee rek incha Allah day boole di buy beq di jàngale xam-xam. Nga xam ne bu toll ci bind ak yooyu fekk ëlliwaam xaw a sori. Su ko Yàlla dogalee.
Waaw. Macha Allah sëriñ bi ci leeral yu am solo yooyu.
Waaw, jërëjëf.
Mu mel ni As-Samadiyya TV moo fi ñëwoon.
Waaw, tubaarkalla.
Doon xool si rek daara Cheikh Abdourahmane yi.
Waaw.
Waaye ñu fekk la fi.
Jërëjëf.
Macha Allah, di la sant ci leeral yu am solo yi.
Waaw, tubaarkalla.
Di la wax yan kàddu rek ngay tàggatoo ak As-Samadiyya TV bi nga xamante ni Cheikh Abdou Samad Mbacké moom moo ko taxawal. Ngir liggéeyal lislaam ak yaatal lislaam. Ak wone ak alxuraan ak lu baax rek.
Ndeysaan, tubaarkàlla, jërëjëf, jazaakallaahu xayran. Ñu ngi leen di sant bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a fi ñëw. Di sant sëriñ bi nga xam ne moo na fi yebal. Ndax moom wax dëgg Yàlla Ñu bari rafet nañu aw doxinam ci yoon wi. Bu dee ñi nga xam ne ñooy waa Sëñ Abdourahmane, ñoom day mel amaan ci beneen cër, ndax xam nañ diggam ak sëriñ bi. Cofeel goo xam ne am na ko Sëñ Abdourahmane moom. Loolu moom ko xam Sëñ Abdou wala nga jegewoon ko rek moom xamal nga xam nga loolu ci moom. Waaw, ba ci yoon bi mujjee ñëw guddi ci sëñ bi fii, boo fekk na fa. Ñoom daanaka ñaar yoon yëpp rek, waaye moom waxtaanam ak sëñ bi rek daanaka ci nga xamee ne maanaam lu yàgg la. Xam naa seen diggante lu yàgg la. Waaw, ne léeg-léeg muy sant waaye nga sëñ bi ko delloo na ko man kay maa war a, waaw, xam naa ni nga ma jàppee di ko am ñu koy delloo seen diggante. Moo tax moom ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko lool moom sëñ Abdou Samad, wéral ko, yokkaw fanam ba li mu fas yéene liggéey ci toolu lislaam bi di ak yoonu maamam ji di Sëñ Tuubaa, mu am ci lu kawe njort bi barakatal Xadim. Ñu ngi koy ñaanal baax a baax. Tubaarkaal leen sant yéen ñi nga xam ne yéen fi ñëw ci teewaay bi baax a baax. Waaw, tubaarkàlla, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye, ñu ngi lay sant bu baax. Comme ñu ko defoon rek ci yeneen daara yi, bala ñuy wéyal suñu kàddu di sori rek, dañuy nuyu ki nga xamante ni moom lañ fi fekk, di sëriñub daara bi nga xamante ni moo fi yor donga yi. Su ko defee incha allah ñu wéy ak moom rek ci waxtaan yi. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Macha allah, ñu lay laaj tur bi nan la?
Sëriñ Mor Si.
Sëriñ Mor Si.
Waaw.
Sëriñ Mor, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax. Mu mel ni suñu kër gi di As-Samadiyya TV dafa ñëwoon tey doon gëstu ak di xool ak di wone liggéeyu Cheikh Abdourahmane Mbacké jàmbaar ja. Macha allah, mu mel ni dem nañ ci yeneeni daara, ñu bëggoon a xam rek daara ji naka lay doxee ak am njàngam ci donga yi naka lañ koy tërale.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi leen di delloo nuyu bu baax a baax. Di leen siyaare bu baax tamit. Di leen ndokkeel bu baax ci liggéey bi ngeen koy defee. Xëy na lépp lu baax rek ngeen ci jublu ak yaatal lislaam ak wane liggéeyu sëriñ bi. Loolu nag yàlla neen ci yàlla fay ngeen ji fay.
Amiin.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Amiin.
Ak daara ji ni nga ko waxee rek moom daanaka ni ko sëñ bi rëddee woon rek ba tey jii ci noonu lay doxee. Te mooy jàng alxuraan ak jàng xam-xam ak ab yar tamit. Ndax njàngum kese moom daanaka yomb na léegi. Foo dem fekk ko fa. Waaye nag njàngum ànd ko yar moo xaw a jafe.
Moo jafe.
Waaw, te sëñ moom ci loolu la ko yàlla dimbalee. Donte ne du la wax ne la maa ngi lay yar tamit. Boo gisee rek yaru.
Dëgg la.
Loolu la ko yàlla dimbalee. Moo tax ni daara ji doxee moom mooy alxuraan ji ko gisee mooy xale yi nii. Ñu toll ci jàng alxuraan dañ jàng alxuraan. Ku ci yàlla def moom sam xel ne ba nga mën a mokkal alxuraan, danga ko mokkal, danga ko tari, danga ko beqi, danga ko bindub kaamil. Soo noppee ci loolu nag doo ko dugg ci xam-xam bi. Bu dee fii sax xale yi fi nekk dañu boole jàng alxuraan, dañ jàng xasiida tamit. Fi mu ne nii buñ jàng alxuraan ba ginnaaw gee, suñu wàccee ci alxuraan yi ñu dem jël xasiida jàng ci lu mu néew néew ñaari bayit. Buñ xëyee suba gi tamit dañuy def noonu. Te doon yàqal dara ci liñ jàng ci alxuraan. Nga xam ne bu ñu mokk alxuraan dana fekk xasiida yi ñu mokk ci lu bëri bëri. Ba bu ñu bind kaamil sax fi mu ne dañ koy bindaale. Loolu ci nekk sëñ bi lañ ko tàmbale woon. Ba fi mu nekkee tamit noonu lay doxee rek. Amul benn soppeeku bu ci am. Te xalaatuñ mukk tamit ne dana ci am. Dañ jàpp ne day gën a jëm kanam. Waaye du gën a jëm ginnaaw moom. Ñun ñi ci nekk pas-pas boobu lañ ci amee. Te jàpp naa ne man pas-pas boobu ma ci amee, mboolem daara ci tamit pas-pas boobu ñoo ma ko ëppale. Mooy kenn ku ci nekk fas yéene nga boo liggéey boo tasee sëñ bi, danga ne ko la ma bàyyi woon kat, yóbbu naa ko fu kawe sa njort. Ñun moom loolu mooy suñu yéene. Te jàpp nañu tamit ñëpp tamit loolu mooy seen yéene. Waaye ni ma la ko waxee rek mooy daara ji moom, xale yi gis nga ko ñii ci ijji lañ toll. Mooy borom àllo yi. Ku ci far ijji jël téere. Su ko defee ñoom amuñ benn liggéey loolu jàng rek. Sëñ moom léppam xewal la. Jàng rek. Dañu waa nekk su néew mooy luñ def seen biir yi. Te loolu du leen yàqal dara ci li ñuy jàng. Diir bu gàtt lay doon. Te sax daanaka bu dee fu mel ne fii, mag ñi jàng xam-xam, lu ci ëpp ñooy dem di yalwaani. Bu ñëwee gone ñoom daal di xewlu. Daanaka ñoom gën jaa gàttal suba daal laa xam ne moom dañ ko génn ngir wuti kafe. Waaye bu dee bëccëg bi, li ci ëpp ci li ñu jëfandikoo, mag ñi nga seen ñu jàng xam-xam ñoo koy fàggu ji. Bu dee ci guddi gi nii tamit fi ne duñ génn ñoom ñi.
Mag ñoo ñu dem fàggu ji. Su ko defee bu ñu dikkee ñu xewlu ci.
Maanaam ñu ndaw ñi moom duñ génn, ñu mag ñiy génn.
Waaw, ñu mag Waaw, comme ñu ngay seen nii ñu taxaw nii rek.
dem fàggu ji.
Ñu ëpp ñoom ñooy génn dem di fàggu ji. Buñ dikkee nag daañu ci xewlu. Ñoom ñoo ñu xewlu ci. Day des sax. Bañ mën ko lu ci ëpp day am ñu ko fi jël si di ko def leneen. Waaw, loolu daal bokk ci ma ci mënoon leer xam naa ci liggéey bi.
Yan xeeti xam-xam la ñuy jàng ginnaaw buñ jàngee alxuraan?
Waa, xam-xam de, li sëñ bu mag bi di wax ne xam-xam ba ci gën mooy bi lay taxa ragal sa borom. Te mooy xam-xami diine. Tawhid, fiqh, tasawuf. Loolu moo jiitu ci xam-xam bi. Ñu ngi seen nii ñëpp muy mag ñi dañ jàng xam-xam. Bu ñu doog a ñëw téere sëñ bi ci la ñu tàmbalee. Ku jeexal téere sëñ bi doog a jàll nag ci risaala ak téere yu mag yi. Mën ngaa dem ba jeexal programme bi boo fi defee diir. Su ko defee gone yi tamit mën nga ci gis koo xam ne gone la waaye teewut day teel a mokkal. Waaw, kàddu tàggatoo yi de moom sant sant ak gërëm rek. Daanaka ñun moom amuñ dara loolu liggéeyu sëriñ bi. Te li ngeen def bokk na ci li ñu ciy dimbale. Daanaka daal li may wax mooy sëñ bi tawfeex ji ko Yàlla defal. Mooy da ko boole ay nit ñoo xam ne daa mel ne deet alxuraan mooy def seenu yaram. Loolu dama ko seetlu ci liggéeyam. Da ko boole nit ñoo xam ne deet alxuraan mooy def ci seen yaram. Loolu nag mu jàpp ne tawfeex la ju rëy rëy rëy. Moo tax kon moom bu ngeen defee li tamit ñun, day mel ne ñun ngeen ko defal.
Macha Allah.
Wala kon dañu ci sant bu baax. Di leen ñaanal tawfeex ju yaatoo yaatu.
Amiin.
Liggéey bi li ngeen ci fu ngeen bëgg mu àgg fa rek, suñu borom àgg leen foofee.
Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci topp gi nga xamante ni yéen a ngi ko doon topp suñu kër gi di As-Samadiyya TV fii ci Daaru Muxti, ci daara yi nga xamante ni Cheikh Abdourahmane Mbacké moo ko taxawaloon. Macha Allah, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Gis ngeen liggéey bi, waaye gis ngeen taxawaayu daara yi, macha Allah. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.